Mbokk yi, ñoo ngi nuyoo tey soññ sunu bopp, di leen soññi ci fugloonteeg fukki fan yi jëkk ci Tabaski, ngir ay ngëneelam yu baree bari yu mu làmbool ak i jagleem ak i baax baaxam ak yiwam. Ndax ay bis yu am solo da cee ne, yow mu tarwiyati ak yow mu arafa, rawatina yow mu arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggee ci yu baree bari ci ay ngëneel ci ku ko woor wala ku ci naafila wala ku ci defu yiw. Wax na ne man saama yawman min ashri sil xijja fa ka annama abada Allaha tabaraka wa taala saira sanatihi. Ku ci woor benn bis ci fukki fan yii, mel nga ne ku jaamu Yàlla mboolem sa at yépp, jaamu guñ nangu na nga war a jaamoo te nangu ko, mel nga ne ku ko def ci sa at yépp. Nee na ku woor ci bis bu yawmu tarwiya, te mooy bis bu jiitu yawmu arafa, bu dee ren jii mi ngi tolloog àllarba ji, àllarba ji jiitu julli gi, alxames di yawmu arafa, ajjuma di julli tabaski gi, àllarba jooju mooy yawmu tarwiya. Nee na boo ko wooree, suñu borom dana la may tuyaabay muñ ga Ayooba, sayyiduna Ayooba muñoon ca balaa ba ko Yàlla tegoon, mu muñ ko muñ ko rafet ba suñu borom di ko di yéem ak mën a muñam ak di ci wane misaal. Moom sayyiduna Ayooba moom yi muñ gëm muñoon, tuyaaba joko ci suñu borom jox dana la ko fay ci bis bi nga woor ci bisub yawmu tarwiya. Nee na itam ku woor bisub yawmu arafata dana wecci mel ne 10,000 bis moom nga woor yudul yawmu arafata, te suñ borom dana la ca may tuyaabay sayyiduna Isa, te dana la jéggal sa bakkaar ya jiitu woon ak ngëneel yu baree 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 bare yuñ ci wax ci yawmu arafata. Te kafaara la it ci at mi nga weesu, at mi nga jëm, ñu jéggal la sa bakkaar yi ñu ci defoon yépp. Nee na weer wii ku woor bis bu mujj bi ak bis bi mujj ci bis bi jëkk ci muharram, maanaa boo dee ba ca catul weer wi, bis bi ci mujj moo xam 29 yi la, bu weeri feeñul nga woor fanweer ba, waaye bis bi ci mujj boo ko wooree, woor bis bi jëkk ci muharram ci tam xarit gi, nee na dafa mel ne danga am kafaara 50,000 at, dañ la koy jégal ci ay bàkkaar, kafaara 50,000 at. Kon daal promotion la, occasion la ci jullit yépp ñu fugloon teeg weer wi, rawatina fukki fan yu jëkk yi. Ku mënta woor lépp ba ci bisu Tabaski nga door a dog, itam nga bari loo ciy woor. Koo xam ne egsi na te mënoo woor ngir ngànt wala da nga ko mënul rek, waaye yëg nga bis bi, bàyyi ko xel ba waxoo ca lu naqar Yàlla, defoo ko ca, xooloo ko ca, di sàmmonteeg say cër yépp, di fugloonteeg bis bi, di ko bàyyi xel ba jant so, sun borom dana la ca may yow mu arafata boobee ba bis ba muy dellusiwaat ci déwén sa du la fi bindal bakkaar, waxuma laa nag war ko. Guddi gi loo mën ci naafila nga di ko def, ndax naafila yi moom ñaari rakka, ñeenti rakka, loo man rek nga ne yu rëy rëy la lay sun borom di fay. Nga toog ba guddi gi xaaj nga jóg rek, jàpp ba sell, jóg ngir def ko ngir jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, loo ca def lum néew néew rek lu rëy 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 la lay sun borom di fay, loo xam ne boo ko defoon ci beneen bis bu dul moom doo ko ci am. Kon loolu ni nga koy dégg mooy bis yi nga xam ne dañuy xëy xëy rek ñuy jaay ne tey jii dañoo def promotion, li daa jar 1000 300 lay jar, wala boo jëndee loo xam ne 300 lay jar ñu jox la 1000. Loolu suñ borom da leen ci won moom li muy doxeek ay jaamam. Dafa am bis yoo xam ne loo ci def da koy ful fay la ci lu kawe sa njort. Bis yii nag ci la bokk, day bis yu rëy rëy. Moom la suñ borom di wax ne wal fajr wa layaalin ashr, wa layaalin ashr jooju mooy bis yii, fukki guddi yi nga xam ne mooy bis bi weer feeñee ci tabaski ba ca bisu tabaski ba, fukki fan yu tedd la yoo xam ne yonent bi nee na mooy bis yi gën a màgg ci àddina si ci jamono jëpp. Loolu am na hadiis bu mu ko waxee. Kon nag nañ fugloonteeg moom ci jaamu Yàlla ci guddi yi. Ku mën a woor ngay woor ci bëccëg yi.
Bu ko mënte ngay sàmmonteeg saw làmmiñ, tey waxu yiw, tey julli ci yonent bi, di tudd Yàlla, bari looy wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun laa yamuutu bi yadihil xayru wa ala kulli shay'in Qadir. Bari it looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, façon julli gooman, bari looy jàng alquran. Nun yaakaar sëriñ bi, ñu yokk leen jaa jàng ci xasida sëriñ bi, di ko jox addiya, di sàkku njëgalu Yàlla ak yërmandeem, di ñaan ci kàttanug Yàlla mu jégal nu te yërëm nu te dindi fi mbas mi te dindi ko ci réew yëpp, saafara tawat yëpp, saafara jàngoro yëpp, jégalu bàkkaar yëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sa Ahmadul Xadim.